Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokku jullit yi nga xam ni yéen a ngi ñuy déglu, ñu fas yéene ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam tekki ci làmmiñu wolof xutba Seydina Limaamul Mahdi yi nga xam ni alayhi salaatu wassalaam defoon na ko ci dundam. Liggéey bi nag ñu koy def ci ndigal lu ki nga xamante ni moom moo ko fi teewal, toogal ko fi ci jamono, muy xalifaam di Seydina Maam Alxasan Laay, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umruhu. Kon ñu fas yéene dugg ci xutba benneel bi. Bismillaahi rahmaani rahim. Mu ne maa ngi tàmbalee sama bépp jëf ak sama bépp wax ci Yàlla ma nga xamante ni nii moom mooy aji xéewalal bépp mbindeef ci kaw suuf, waaye mooy aji xéewalal ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne alxamdu, cant, lillaahi, mi ngi sax di ñeel Yàlla, allazi, ma nga xam ni xalaqal xalqa, moo bind mbindeef yi, wa jaala minhum rusulan, mu def ci ñoom ay yonent, wastafa min rusuli Muhammadan, mu tànn ci yonent yooyu Muhammad, wa jaalahu akramu rusli, mu def kaa gën di tedd ci yonent yi, wa xayral alamin, te gën di mbindeef, wa jaala, mu def ummatuhu, xeetam, akramal umam, gën jaa tedd ci xeet yi. Salla, Yàlla na dolli xéewal, allahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ay ñoñam, wa sahbi, ak ay saabaam, wa sallama, te mu dolli ko musal. Ama ba'd, mu ne ginnaaw loolu, fa min imaamillaahi, tukkee na ci ilimaanu Yàlla ji, ila jamii talaamisihi, jëm ci mboolem taalibeem yi, wal muminina, ak way gëm yi, rijaalan, góor, wa nisaan, ak jigéen, kabiran, mag, wa saxiran, ak ndaw. Assalaamu, mucc, aleykum, Yàlla nekk ci yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, wa barakaatu, ak barkeem, wa ala ahlikum, ak ci seeni ñooñ. Mu ne mujibuhoo nag, li waral téere bi, ushirukum, maa ngi leen di yëgal, bi anni, naka man, usallimu, maa ngi nuyu, aleykum, ci yéen, wa asalu, maa ngi laaj, an xaalikum, seen mbir, xayrikum, seen yiw, wa aafiyatikum, ak seen jàmm, wa diyaarikum, ak seen dëkkuwaay. Wa usikum, maa ngi leen di dénk, bil ijtihaadi, ci farlu, fi taatillaahi, ci topp Yàlla, wa rasuli, ak yonentaam, wa tawakkudi, ak feddali, imaanukum, seen ngëm, wa taamalul xayra, ngeen di jëflante yiw, wa taxabbu, ngeen bëggante, an na diina, ndax ni ki diine, an nasihatu, laayante biir la. Mu ne wa ama nasihatu, ni ki laayante biir nag, fa hiya an tansixa lillaahi, mooy nga laabiir ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentaam, wa kitaabihi, ak téeréem, wa li a'immati diin, ak ci kilifa diine yi, wa li ammatil muslimin, ak ci mboolem jullit ñépp. Mu ne wa nasihatu lillaahi, laabiir ci Yàlla, an tuwaxidahu, mooy nga weetal ko, wa taamala bi ma amara, nga jëfe la mu digle, wa tatruku ama naha, nga bàyyi la mu tere, wa taamuru naas bi zalika, nga digal nit ñi ca loola.